Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen di gërëm ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Xibaar yi kon du buur na lépp loo xam ne nag jëm na ci la nga xam ni kon moom lañ leen nar a àggee ci ak waxtu simili yi ngeen xam ni kon jot nañu kaa tardé ci édition bi, di jéggalu. Dooree ko kon ak accident gu tar ga nga xam ne ni am na ci yoonu Foundiougne jàpp Fatick. Ñeenti nit nag ñoo ñàkk seen bakkan ci saa si, am yeneen i juróom-ñett yoo xam ni jëlee nañ ci ay gaañu gaañu. Ñoom ñëpp ñu yóbbu leen ca l'hôpital ba nekk foofee ca Fatick, di hôpital régional bi. Dañ ciy teewlu ci yaatal Aminata Goudiaby ak Abdou Karim Bey bi ñëw kon ci laale boobu dox ci benn sept place ak benn particulier Peugeot.
Accident bi ni mu méttee, témoins yi jaaxal na leen. Ñeenti nit ñàkk ci seen bakkan, mu bokk ci chauffeuru sept place bi. Yeneen juróom-ñetti nit nag ñoom ñoo ci am ay gaañu gaañu. Nee ñi ñeent ñi ñi ngi ci situation bu critique. Nee ñu nag ñoom ñi nga xam ni ñoom ñoo nekkoon ci oto yooyu yëpp te bokk ci accident bi, ñi ngi ñu yóbbu ci hôpital régional bu Fatick.
Et effectivement, bu ñu yeggee sur place, dañoo fekk ne benn accident boo xamante ne moo entraîné benn auto sept places ak benn auto particulier. Bi ñu yeggee nag, effectivement fekk nañu bilan bi mu nekk lu xaw a diis, parce que 12 nit ñoo xamante ne ni jot nañoo laale ci accident boobu. Te parmi ñoom am na ci ñoo xamante ni ñeent ñoo xamante ni ci saa si lañ ñàkk seen bakkan. Donc ñeneen ñeent ñoo xamante ni am ay gaañu gaañu xaw a doy waar.
Accident bi nag mi ngi am ci suba gi ci boori 9h. Auto transport en commun bi di sept place bi nag moom moo mbëkkante ak auto particulier bi nga xam ni marque Peugeot la. Ki ko doon dawal nag ab policier la, moom sax nee ñu ci ñu am ay gaañu gaañu la bokk.
Effectivement, bi 9h tegee 22 minutes la suñu engins yi automatiquement yegsi, parce que ni ñu waxee accident bi tax na déjà tout de suite ñu mobiliser ay moyens, ay ambulance, waaye également ay moyens de secours routier.
Fatick nag nee ñu lu ëpp ci intervention sapeur pompier yi léeg-léeg ay accident de la route moom moo koy waral. Commandant Sada Dia nag di sàkku ci ñi nga xam ne ñoom ñooy dawal ñu gën a respecter code de la route.
Di continuer encore di profiter encore di occasion bi pour ñaaxaat nit ñi ñu def ndànk ci tali bi, waaw, parce que tali bi bu ñu ko xoolee, tali bi boo xamante bu bees dafa nekk en construction, pareegul, livré guñ ko sax boo ko xoolee. Waaye je crois que li ñu war a mën a loo xam ne dañ ko war a en tout le temps nekk suñu vitrine moo xam ne ci la ñuy xoolee mooy le respect du code de la route ak wa xool vitesse bi aussi.
Accident wu tey ji ci suba nag, ay moyens yu bëri la sapeur pompier yi génne woon ngir def opération yi, ndaxte nee ñu daf ci am victime yoo xam ni dañoo coincé woon ci biir oto yi nga xam ni dañoo yàqu fi mu ne.
Jërëjëf Aminata Goudiaby. CORED di kon kuréel gi nga xam ne ni mooy saytu ñu teg ci yoon lépp loo xam ni ñenn liggéey tasum xibaar fii ci biir Sénégal, di xam ne nag kon tey ci assemblée générale bi mu doon amal ne bëggatul gis benn yoon koo xam ne nii ci média bi lay liggéey ñu ko yóbbu ca palais de justice. Mu jàpp ni kon tribunal des pairs ga nga xam ne nii moom la kuréel taxawal, loolee ab bànqaas la gu war a tax kon ñu ci déglu ab kon nit koo xam ne ni mu ngi liggéey ci média yi te kon def naka sa dul noonu. Kaddu yi tukkee ci Ousmane Dia di secrétaire général CODED, moom la ñuy teewlu ci micro Alhassane Ba.
At yi quand même, je pense que jéem nañu liggéey. À chaque fois bu ñu gisee ni journalistes yi dëppoowuñu ak lu leen yoon sant, génn nañu pour wax leen ni attention. Sunu tribunal des pairs tamit génn na ay décision, ay daan, ay avertissement, ay blâme. Lii yëpp ci sunu liggéey la bokk et je pense que de plus en plus ci loolu la ñu war a dem, parce que ñun lu ñu bëgg mooy journaliste bañ a demati tribunal, palais de justice. Maanaam ku am problème ak journaliste na nga ñëw au niveau du tribunal des pairs, ñu jëm ko fa régler, parce que am nañu tribunal des pairs boo xamante ni mun na atte. Atte bi am na blâme, am na avertissement, am na retrait carte de la presse. Lii yëpp je pense que ay jumtukaay yoo xamante ni mun nañu dimbali ñëpp ñu am un bon système médiatique boo xamante ni ñëpp dinañ ci tënku, am ay mu bañ am ay dérapage. Instant bii nii je pense que journaliste yëpp war a jàpp ci CORED. Bu ñu amee CORED bu fort rek, je pense que ñu bari dootuñu dem tribunal.
Mu ngoog doonoon Ousmane Dia kon secrétaire général u CORED. Wax leneen ak kon la ngeen xam ni moo xew ca Diogo. Foofee nag am na askan woo xam ni ñoo fay yeewoo, ñoom la ñu jëlee woon leen ca kon seen dëkkuwaay, ndax jàpp nañu liggéey ga ñuy amal foofee ñeel mbirum extraction li ngeen xam ni kon mooy zircon amoon na ay loraange yu ñu ci doon ragal, ba tax kon société bi nga xam ni mooy GECO amaloon ay liggéey yu jëm ci fànn bi lépp kon ngir tegaat mbiri ci yoon. Amoon ay conseillers yu ACCT yu demoon ca bërëb ba di saytu liggéey ya nga xam ne ni ñu ngi ko fay amal. Dañ ciy teewlu Cheikh Anta Diop ak Seyla Tir.
Ci commission des affaires foncières jógee ci Haut Conseil des collectivités territoriales dikkoon fii ci usine GCO bu nekk fii ci Diogo tey génne zircon fii. Ñoom ñii de ndéem nag am na ay réalisation yu bëri nag yu ñu def jagleel ko askan wi nga xamante ne fii la ñu dëkkoon ci usine bi, ñu toxal leen yóbbu leen ci yeneen i barab. Njilaan Njaay jiite commission des affaires foncières bu Haut Conseil des collectivités territoriales gis na ne waa GCO am na liggéey bu am solo bu ñu def, waaye nag ba léegi nag des na, war nañoo jàppale askan wi lu jëm ci wàllu tali bi, ay formation jagleel ko ndaw ñi ak sax dem ba jox xëy ndaw ñi nga xamante ni dañ leen a toxaloon jël seeni kër ak seeni tool.
Piste de production la, waaye rang-rang bi dafay yëkkati poussière. Poussière bu muy yëkkati dafa baaxul ci santé doomu aadama yi, baaxul ci santé population bi. Loolu daal lañ leen wax ne ñaax nañ leen ci ne lépp luñ ci mën ñu def ko. Dañu wax ne dañu bëgg seen jeunesse bi ñu wutal leen xëy, te mu ñu leen wutal xëy te amuñu formation.
Tukkim nemmeeku bi ñu amal fii nag, loolee tax nag waa GCO ne nag lii lu baax la. Nee nañ am nañu lu bëri luñ ci jàngat, dinañ def seen képp lay kàttan ba yoon wi ñu jël di jàppale askan wi ñu bañ ko wàcc.
Visite bii nga xamante ne am nañ ko fi tey, ñun dañ ciy kontaan, kontaante bu baax lañ ci am. Appréciation, maanaam xalaat bi ñu am ci ni ñu doxalante ak population yi, dañuy yokk ngóora di feddali aussi kóllëre bi ñu am ak population bi, te xam ne li ñuy def lépp am na ñu koy xool.
Directeur général bu GCO ak président conseil d'administration bi di Daour Dieng, ñoom ñëpp de nee nañu ñu ngi def ay jéego bu baax a baax, waaye nag du leen tax a naagu. Dinañ gën a dàbbali askan wi jafe-jafe yi nga xamante ni am nañu ko, ñu gën cee taxaw.
Wax ñeneen dëkk yi kon ci dëkk kaw ya nekk ci Sénégal te sax laal frontière ak Guinée Bissau. Bërëb boobee ñu koy woowee Kitim, nekk ca commune bu Ndiaga ca département bu Goudomp. Ñoom la ñu bëgg mooy ñu jox leen courant, ndax jàpp nañ ni ci atum 2021 ak léegi am na poto yu ñu fa sampoon, waaye ba tey amul kon leen loo xam ne rek gis nañu ko ci leeraange. Ñu koy dund ci lëndëm koo xam ne nii jaaxal na leen, bañ ci woo kilifa yi ñu jël ci ay matukaay. Bakary Konté ak Xaali Jàmme doxantu woon nañ fa.
Askan bu nekk fii ci diwaanu Kitim ak ñetti yeneen village yoo xamante ne ñoom ñoo ko wër, ñoom nag ñoo daal di wàcc ci mbedd yi wane seen nakar. Ñu ne nag dañu bëgg ñi daal di indi courant ci seen dëkk.
Fu mu nekk nii, depuis 2021, avant élection locale yi la ñu def suñu poteau yi ba pare. Su ngeen gisee, da ngeen di gis fii lii, mais ba léegi amaguñu courant, amaguñu courant. Donc loolu dafa jafe parce que jour pour jour presque def na 2 at yoo xam ne def nañu poteau yi, indi nañu fii lii, mais dara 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 bougé gul ba léegi. Matériel yëpp ñu ngi taw. Donc loolu nag ñu xam ne fu mu nekkee ni ñu mënatuñu toog, mënatuñu dund, parce que suñu dund bi dafa metti. Parce que chef de l'État bi bu mu ñëwee pour présider le conseil ministériel décentralisé au niveau de la région de Sédhiou, dafa la ne képp ku amoon chantier au niveau de la région de Sédhiou, nañu def tout pour chantier yi jeex, pour ñu finaliser chantier. Mais depuis boobu ba léegi ñun suñu chantier kenn laalagu.
Président association pour le développement de Kitim di ne ñàkkum courant bi dafa indi ay gàllankoor yu bëri fii ci diwaan bi.
Si ñun fii si groupe bi am na ñoo xam ne ay liggéeykat lañu, ay artisan lañu, ñu ngi yore seen métier, mais mënuñu def seen métier comme nu mu ko waree parce que amuñu courant. Ñu si gën a bëri jóge nañu si àll bi pour dem ci ville yi parce que amuñu courant. Troisièmement, ñu ngi am ay boulanger ñu fi nekk ci dëkk bi, ci dëkk yi ñu compté nii yëpp, juróom, presque plus de six villages yoo xam ne ñu ngi ci am jafe-jafe boobu. Ci deuxième, troisième élément, amuñu ndox bu sell. Zone bi amul benn forage. Fu mu nekk nii ci teen yi lañu la suñu jigéen ñi root. Su ngeen gisee gis ngeen paan yi. Actuellement suñu doom yi ñu ngi si école, mais mënuñu taquiner ordinateur, mënuñu def, mënuñu liggéey si ordinateur parce que xamuñu nu ñu koy defaree.
Beneen jafe-jafe bu ñuy dund, ñàkkum ndox ba tax na ñu bëri ci teel la ñuy dem daal di root pour ñu mën a naan. Bu ñu defee seen marché nag, dañuy jël benn mémorandum ñi daal koy déposé ci sous préfecture bu Simbandi Birassou, ñu daal koy jox kooku di Ousmane Sané. Ñoom nag ñi ne bu fekkee saafarewu nañ seen jafe-jafe ci ay bés rek, dinañ wàccaat ci mbedd yi daal di wone seen nakar.
Wax ci nawetu ren gi ak kon taw yu foor yi ñuy xaar, rawatina ci bët gànnaaru réew mi di Saint-Louis ci njeextalu kon weer wi ñu nekk, tax ba kilifa ya taxaw di waaj lu ni mel ngir kon askan wa fa nekk bañ a dund ci jafe-jafe yi nga xam ne ni moom la ñu dund daaw. Ñu am nag njàppandal gu takku ci matériel ngir kon waajal nawet gi. Gouverneur ba fa nekk nag yëkkati kàddu jëmale ci chef de quartier yeeg mouvement associatif yi fa nekk ngir kon ñu dugal seen loxo. Ousseynou Diop, Habib Seck.
Xamante ni wax nañ ni ren jile ndox mi dina bare, moo tax nag diwaanu Ndar Géej ñu ngi waajal lu jëm ci wàllu nawet bi. Matériel yu bare la ñu daal di indi ngir mën a xeex lu jëm ci wàllu mbënd mi.
Office national de l'assainissement moo ko amal, tekk ci loxo kilifa yi nga xamante ni ñoo nekk ci région bu Saint-Louis.
Population yi ci nawet bi ñu wàññi seen ay jafe-jafe, wàññi seen ay souffrance, wan leen ni autorités yi ñu ngi ci seen wet te incha Allahu taala duñu leen seetaan. Bu ñu demee ba ci biir du ñàkk am ay jafe-jafe yu am, ONAS dana jël engagement soutenir leen encore.
Ndar géej li ko gën a sonal bokk na ci wàllu Pikine ak yenn nag jafe-jafe yi nga xamante ni itam askan wi dañ koy jànkoonteel. Directeur ONAS xamle ni lu jëm ci wàllu liggéeyu assainissement ba daañ ko tàmbali, muy kàddu yoo xamante ni meeru Ndar bi daan na koy rafetlu.
Parce que Ndar xam nañ ni dëkk la boo xam ne dëkk ndox la, nu mu bindoo la, te assainissement bi dafa nekk assainissement lu am solo la. Donc tey jii gëm naa ne moom Pikine daañu kontaan, xam ne liggéey daañu tàmbali te ñun lépp luñ ci mën pour topp ci ànd ci aussi jàppale leen dañ ko def.
Mi ngir ñu mën ko xeex, force askan wi dugal ci seeni loxo. Loolee mooy kàddu yi nga xamante ni gouverneur bu région bu Saint-Louis daan na koy yëkkati.
Ak ñëpp ñu engagé wu tàllal loxo nag délégué de quartier, tàllal loxo président de quartier. Et loxo boobu ñu leen tàllal, man am naa ci yàqin ni dañ ñu ko tàllal, parce que man nekkoon naa fi préfet 2013 2014, délégué yi yëpp xam nañ li may wax.
Ndaje bile ginnaaw ba mu amee daan nañuy dem ci yenn station yi nga xamante ni ndox ma fa lay jaar, ñu daal koy visiter. Délégation bi wéy ci yeneen i dëkk yi nga xamante ni itam jafe-jafe dañ koy am ci wàllu mbënn mi.
Ousseynou Diop, ñu des ba ca Saint-Louis, ndax it ñu ngi doon màggal bëccëg gi ñu xam ne ñu ngi koy amal ci àdduna si lépp kon ngir aar li ngeen xam ni mooy mënaat yi nga xam ni ci biir géej la ñu nekk. Ca Saint-Louis nag, bërëb yi ñuy kon juree foofee ñu ko doon nettoyer, conservateur ga fa nekk yëkkati ay kaddu ne mënaat yi nag 100 goo jël ci juddu, juróomi rek kon ñooy màgg, ndax plastique ga nga xam ne nii dina leen andi jafe-jafe ci seen dund ak nit ña nga xam ne ñaari dinañ leen di faat. Capitaine Nicolas Benti Gomis mooy conservateur parc national Langue bu Barbarie bu Saint-Louis. Dañu koy teewlu ay kàddoom, Ousseynou Diop ak Habib Seck ko taataan.
Donc baax na tey bis bi nga xam ni dañuy célébrer tortue marine, ñu dellu taxawaat ci plage bi, setal ko, setal ko ci lu bari, parce que nit ñi ñu ngi continuer di sonal nu mu tuddati mbonaatu géej yi. Napp gi am na ci wàll, parce que ñiy sànni seeni mbaal yi, mbaal yi dañuy jàpp ci tortue yi di leen rey. Xeex loolu wone na ñi nga xam ne dañoo nekk sama ginnaaw, ñoom ñëpp ñu jàpp ci xeex bi. Ñu ne bis bi dañ koy màggal. Ci naka lañ koy màggale? Ñu ne dañuy def set setal plage bi sur 5 kilomètres, ñu dindi lépp luy plastique, lépp li nga xam ni mën naa gàllankoor mbonaat bi buy yéeg pour nen, lépp li nga xam ni bu ndox mi jëlee plastique bi dugal ko ci biir géej bi maanaam mën na koo lekk mu dee. Ñu ne nag dañ koy dagg, dañuy setal fii yëpp. Ndar, commune nu Ndar laay wax ni dañu war a jàppale pour gérer le déchet plastique au niveau de Saint-Louis, parce que déchet plastique yi ñuy sànni ci ndox mi, déchets yooyu ñooy yegg si fii, déchets yooyu ñooy dugg ci biir géej gi, déchets yooyu ñooy gàllankoor mbonaatu géej gi, parce que mbonaatu géej gi dañ koy jaawale ak méduse yi lekk.
Wax leneen, dem kon ba ca Rufisque, ca Sébikotane. Foofee nag kon gaar gu ñu nar a dalal yàggatul dara. Ñu xamle kon que ni loolee bokk na rek ci yoon gi nga xam ne ni moo dox ci terre bi ca aéroport international Blaise Diagne. Lépp nag ngir kon nit ñi mën cee jëriñu bu baax a baax. Am forum gu ñuy waajal war a am 8 fan jàpp 9 fan ci weeru sulet gi ñu dëgmal. Bokk na ci liggéey googee budget ga nga xam ne nag moo ñeel bërëb boobee di kon commune ba ñu mën cee gis seen bopp bu baax a baax. Abdou Diouf Diagne lañ ci àndal ak Ahmadou Bamba Samb.
Express régional bi, ginnaaw bu jógee Diamniadio, dafa war a dem nag ba fële nga xam ne mooy aéroport international Blaise Diagne. Lu ni mel nag faaw mu jaar Sébi, te dëkk boobu war a am nag gaar bu mucc ayib ngir nag mën a bénéficier wu ci jumtuwaay boobele ak yeneen projet yi nga xam ne état bu Sénégal daf koo teg te mu wër gox boobele. Moo tax ña fa yeewoo nag di xalaat xalaat googu nag ñu jaaree ko ci ab forum bu mag bu ñuy waajal 8 fan jàpp 9 fan ci weeru juillet ci at mi ñu nekk.
Ñu daal di àndandoo ñun ñëpp ci benn forum de réflexion boo xamante ne ni ñi ciy jiitu moom mooy doomi Sébikotane yi nga xamante ne am nañu xam-xam ak ñeneen ñi, ñu daal di boole waxtaan pour def ay xàll yoo xamante ne ni Sébikotane bu fi jaaree dina doon une ville moderne où il va fait bon vivre. Dama ne ndaw yi Sébikotane dañoo constaté que ne tey vraiment ça regorge de cadre. Waaw, ay nit yu bari xam-xam ñoo fi nekk ci fànn bu nekk nekk nekk. Moom moo tax vraiment ñu am fuutiw vraiment engagé affaire bi, jiital ci ay doomi Sébikotane. Voilà, donc mais comme ni ñu koy defee désormais Sébikotane du ci des gannaaw.
Di aw doxalin woo xam ne ki jiite bokk moomeel bi daf ko rafetlu lool. Mu jàpp ne nag lii lépp bu anto, commune bu Sébikotane nag dina gën a gis nag li nga xam ne mooy budget di yokku nag.
Am na initiative d'ailleurs bi ñuy tànn gare bi fan lañ ko war a def, ñetti choix la ñu amoon.
Mais li gën a justifier choix bi ñu am ni, parce que ci wetu foofu am nañ possibilité développer fa ay activités, ndax am nañ fa un peu d'espace. Donc mairie bi am nay projet pour defar ay complexes commerciaux, mais ci suufu complexe yooyu war nañ fa def ay parking privé, ndaxte gis ngeen ne fépp fu gaar am, nit ñi day ñëw gaar seen oto, jël TER bi, bu ñu wàccee dem. Te Sébikotane day polariser Sébikotane, même une partie de Diamniadio dañ koy polariser en terme de gare, Kër Moussa, Toglu ak yu mel noonu yëpp. Donc fii bu ñu fi amee gare, am fi parking, xëy na dina tax mairie bi am ci koom-koom ci wàllum recette, waaye tamit dina changer image wu commune bi. Bëgg nañ fa def benn commerce complexe, ay marché ak yu mel noonu, ba nga xam ne nit ñi dinañ fa mën a ay activités yoo xam ne dina amal commune bi njëriñ.
Comité d'initiative et de réflexion nag sur les opportunités du TER doon amal nag ab doxu tàggat yaram.
Ma ngoog waxaat ci kon ak yelleefu xale yi ñu war a sàmmanteel, rawatina ci fànn numérique muy kon internet. Loolee fàttali ne ci Afrique nag ñu ngi doon kon màggal bëccëg ga ñu jagleel tout tànk yi. Nga xam ne nag moo jiite agence des tout petits, muy agence de la case des tout petits, xam ne ni Sénégal 100 goo jël 48 yi ay tout tànk lañ, te ñoom ñooñee ñett yi boo leen jëlee am na ci ñoo xam ne nag benn 5 at dong la ñu am. Loolee tax kon ba ñuy yee parents yi mooy ñu jël ay matukaay yoo xam ni dina tax ñu am bu baax fagaru gu ñu amal jëm ci xale yi ngir yenn ci ay musiba yoo xam ne ni mun na leen dal. Loolee kon bañ a antu. Dañ ciy teewlu Maimouna Sissoko ci micro Ibrahima Kane ak Modou Diop.
Xale yi dañuy visiter lu baree bari li nga xamante ne moom mooy les réseaux sociaux. Mu nekk nag loo xam ne amal na leen njëriñ, ndax dina permettre ñu promouvoir seeni droit, dina permettre xale yi interagir ak monde extérieur bi, dina permettre itam ñu def seeni recherche, def seeni devoir, ñu yokk li nga xamante ne moom mooy seen xam-xam. Mais nekk na espace boo xamante ne aussi espace bu mën a am ay danger la. Il faut que xale bi xam ne am na droit exprimer wu, am na liberté d'expression, mais que liberté d'expression boobu dafa am ay limites pour que mu bañ a toucher li nga xamante ne moom mooy droit wu ñeneen ñi, ndax société bi ñëpp am ay droit, te pour que ñu mën a protéger droit yi yëpp, il faut que suñuy doom yi nga xam ne dañuy visiter réseaux sociaux yi, ñu xamal leen ne que ñoom dafa am fu ñu war a yem nit ñi, et que mun nañu surfer ci li nga xamante ne moom mooy espace boobu, mais ci kaw respect, respecter li nga xamante ne moom mooy droit wu ñeneen ñi. Mais nag amul ka ay avantage li nga xam ne moom mooy internet bi. Am na beneen facette boo xamante ne mun na constituer danger ci li nga xamante ne moom mooy tout tànk yi. Mi ngi mel ni ci pédophilie bi nga réseau pédophilie yi nga xam ne day am ci internet bi, dañ koy utiliser di appâter li nga xamante ne moom mooy suñuy doom. Am na itam li nga xamante ne moom mooy violence bi, mooy haine bi nga xamante ne dañ leen koy jàngal à travers diffusion wu ay propos yoo xam ne dafay pousser à la haine. Donc yooyu yëpp nekk loo xamante ne am na ci réseaux sociaux yi. Am na désinformation bi, fake news yu bëri yi, ay vidéo yoo xamante ne mi ngi daté de 2010, 2012, ñu koy wane mu mel ni actualité la pour inciter xale yi à ce que ñu réagir. Donc loolu yëpp nekk loo xamante ne lu malveillant la, ay danger la ci développement wu xale bi ak ci épanouissement wu.
Wax doxu jàmm gi ñenn ci ay kilifa réewu Afrique di amal ca kon Russie ak Ukraine. Loolee kon doon luy mën a sax seen diggante jamono joo xam ni kon fitna ga foofe ba léegi mu ngi wéy, gannaaw démb Kiev ba ñu amaloon ab waxtaan seq ak kon njiitu Ukraine di Volodymyr Zelensky. Tey ji ñu ngi ca Saint-Pétersbourg foofee ca Russie, doon dajeek njiitu Russie di Vladimir Poutine, moom mi xam le ni kon ubbeeku na ngir waxtaan mun a antu, jàmm mun a am ca ña nga xam ni kon ñoom la soxal. Dañ ciy teewlu jàngat li. Mu doon ñaareelu étape ci visite bi nga xam ne ni médiateur africain yi ñu ngi koy amal ngir jàmm am ci diggante Russie ak Ukraine. Ci àjjuma si ñu demoon ca Kiev daje fàkk kon njiitu réewu Ukraine di Volodymyr Zelensky, moom ma nga xam ne nag parewul, nee na waxtaan ak Russie, ndax jàpp na ni soldaar sa teew ca réewam ak kon fi ñu toll ci xare bi, loolee rek doonul loo xam ne ni xelam dal na ci doxalinu Russie. Lii mel ni kon luy andi jafe-jafe ci li nga xam ne ni moom la délégation bi di amal ci njiitalu président sud-africain bi di Cyril Ramaphosa. Kii di président Russie di Vladimir Poutine moom nag ci waxtaan gu mu séq ak kon délégation bi ci samedi bi, mu ngi xam le ni daal noppi na ngir kon ubbi ay buntam, waxtaan dox bu fekkee ni ña koy seq kon jàmm moo leen soxal. Président Macky Sall ba mu jëlee kàddu moom nag rafetlu na ubbeeku bi nga xam ni kon moom la président russe bi wane, di fàttali sax ni juin ci atum 2022 visite bi mu amaloon ca Moscou fekk muy jiite Union africaine doonoon na lu am solo, mu doonoon lu am solo rawatina ci réew Afrique yi ñu mën a jot kon ci céréales yi ñu jàpp ni kon dafa bloqué wu ca Ukraine.
Vous aviez écouté attentivement.
Déglu nga ñu bu baax te wane nga tamit sa disposition ngir stock yi ñu mën leen débloquer. Trouvé nañu ay accord ci mbiru céréales yi ci njàppandalu yeneen i réew. Ñu ñëwaat tey ngir taxaw ci médiation diggante Russie ak Ukraine. Lii nag li ko tax a jóg mooy jéem a jubale ñaari réew yi ngir ñu waxtaan ndax jàmm mën a dellu si.
Pour favoriser un climat de dialogue entre les parties.
Ndaje bi am ci diggante président russe bi ak délégation bi nga xam ni kon jàmm moo leen yitteel, ñu koy amal ci jamono ji ñu amal kon ab forum économique international bu Saint-Pétersbourg. Yaakaar am ci kon ngir jàmm am ci diggante ñaar réew yi di Russie ak Ukraine. Wax tàggat yaram ak kon visite gi ngeen xam ne nii kii di kon Olivier Marais amaloon na ko ca bërëbu Télévision Futurs Médias, muy kon fii ci TFM. Moom mi nga xam ne nag agent de joueur basket la, ku ci mel ni basketteur français bi di Franck Ntilikina bu Dallas ca NBA ca États-Unis d'Amérique. Moom kon mu wax ci liggéey gu am solo gi nga xam ne ni sénégalais yi ñu ngi koy amal, rawatina doom réewu Afrique yi ci fànn basketball. Mu jàpp ni sénégalais yi ñu ngi wane seen xarañteef ci lii ak seen bëgg-bëgg ci kon sport bi. La muy wax rek mooy ñu wéyal liggéey googu nga xam ne ñu ngi koy amal ci wàllum basket, ndax lañ cey bëgg a am ci ndam ñu mën kaa jot. Dañ ci teewlu Cheikh Sadibou Diarra ak Ababacar Camara ci reportage bi.
Ëllëgu basketball bi mu ngi Afrique. Loolu moo di gëm-gëmu agent joueur bii di Olivier Mazé. Mu jàpp ni basketteur africain yi dajale nañ lépp ngir nekk ay joueurs yu mag.
Quelque chose qui caractérise déjà les basketteurs africains, c'est une forme de.
Li di caractériser basketteur africain yi moo di seen qualité athlétique, wante du loolu kese. Am nañ combativité, ñeme coono bu ànd ak bëgg-bëgg. Suñu ci yokkee it bëgg basket bi, loolu dafay yokk seen xarañteef ndax mental baa ngi fi.
Et ça, c'est quelque chose qui est très important dans le basket africain.
Agent ancien joueur bi nekk entraîneur léegi di Abdourahmane Ndiaye Adidas fësal bëgg liggéey ak basketteur sénégalais yi ndax seen sérieux.
On a un jeune basketteur.
Yor naa benn xale bu nekk Paris basket di Mohamed Diawara, moom mu yor origine sénégalaise. Yor naa itam yeneen basketteur sénégalais. Dañuy bëgg di liggéey ak sénégalais yi ndax dafa am jikko yu ñuy wër, bokk na ci ngor ak njub. Sénégalais yi nag am nañu ko lu am solo ngir mën a réussir ci haut niveau. Am nañ mbëbët liggéey ak sénégalais yu takku ngir jàppale leen ci seen yéene ci basket bi.
Donner la chance de réaliser leurs ambitions et d'aller au plus haut niveau mondial.
Olivier Mazé jox na itam ay conseil basketteur sénégalais yi ak africain yi, surtout ñu bañ a gaaw a doylu wala naagu.
Le basketteur en général, même pas que africain.
Ñaari fànn yu mën a dimbali basketteur bi moo di farlu ci liggéey bi, nangu liggéey saa su nekk ngir yokk kàttan ak mën-mën, bañ a doylu. Basketteur sénégalais yi ak xarañteef bu ñu mënti am na ànd ak mbëbët am yokkute ci fànn yu nekk.
Il pourra vraiment maximiser son potentiel.
Wax ci football ak cinquième journée gi ñuy amal ci éliminatoire ñeel CAN 2023. Sénégal mi jiitu jamono ji ci groupe L bi te sax qualifié, moom nag mooy laaleek Bénin ci samedi bi ca Cotonou, ca stade Mathieu Kérékou. Jongante googee, jàppale ni Sénégal mooy dooragum 1 bal ci dara gannaaw mi-temps gi ñu nekk. Mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm, di leen di sant. Sara Cissé teew fi léegi kon yaatal xibaar yi ci kàllaamay français. Ñu ngi leen di ñaanal ñu yendoog jàmm.